Ci li mu gën a taxaw nag moo waral xëy na chronique gu Babacar Fall mooy li nga xamante ne jëm na ci revue de presse ni ñu koy defee ci réew mi, ndax jàpp na ni mbiru théâtre da cee rax, jël ay titre di ko théâtral ba Sénégal yi mujj koo bëgg. Mu doon sàkku ci ñi nga xamante ne ñooy formé ndaw yi ca CESTI ñu jéem a xëy na intégré genre bu ni mel. Loolu nag indi Babacar Fall def ci chronique fàttali ko moom jiitum réew mi na ko mënoon naa gën a rafet, ndax mënoo jàkkaarloog say naataango ci àddina bi di wax yiw ni mel jëmale ko ci presse bu Sénégal. Tàmbali nag fàttali ko ak i laaj yoo xamante ni jébbal na ko. Xëy na lu ni mel nag am na ñu mu neexul ba ñu yëkkati kàddu yu mel. Tey nag bi ñu koy tëj, Amadou Ba wax lii ne ñooñu di ay taskatu xibaar yu ñu jàpp ni xëy na dañ leen di buntu xalal di la waxal wax yu ni mel, bëgg leen a noppiloo. La ñu war a def mooy fexe ba ànd ak courage, ndax jàpp na ni loolu moo war a doon seenu taxawaay. Waaye jàpp ni it jafe-jafe presse bi fexe ba duñ leen doolelee ci wàllu koom, ndax lu ci ëpp loolu la. Moo tax moom mu jàpp ni économie, en tout cas presse d'une manière générale, ci loolu la ñu war a gën a liggéey, su ko defee ñu gën a mënal seen bopp. Xëy na moo gën yeneen yu ñu cay yëkkati di ko ca wax ci li nga xamante ni moom.
Mais li la Amadou Ba wax, xam nga mu nit nit mënut a wax ba di
Waaw.
Waaw.
dëgg. Économiquement, c'est le problème de la presse. Un journaliste doit être d'abord courageux. Man de bu dee lii la wax moom Babacar, da nga naan kay Amadou Babacar Fall la fekki.
Pareegu ma. Waaw.
Loolooy ah dégg-dégg nag dafa baax ah. Bu dee lii la wax laa wax. Bu dee li nga wax ni loolu la wax.
Lii la wax.
Waaw.
Un journaliste doit être courageux. Président Macky Sall du wax loolu.
Un journaliste vertueux doit être courageux.
Vertueux.
Waaw.
Loolu kay moom la journaliste yëpp di war a mel.
Nee na waaw ma
Li mu wax kay dëgg la.
Macky de du ko wax.
Président Macky Sall du wax loolu.
waaw
Kon nag Amadou waroon na ak Macky, loolu nga war a wax.
Ma jeexal xabaar ba ndax yegg see gunu ci yegg see gunu ci commentaire yi. Gars yi moom xam naa tey seen yaram dafa tàng de, baaw naan bi naan leen ko.
Amadou bokkul ak Macky lu mu wax de.
Alors wax na moom, ma jeexalee foofu ki nga xam te ne mooy Amadou Ba ne amul beneen remède, moom noonu la ko jàppee ci li nga xamante ne moom la ñiy dund intimidation ci taskatu xibaar yi, lu mooy ñu am courage, ndax nee na loolu rek mooy njëg li, te it mooy dëgg gi. Waxit ni li nga xamante ne moo aju ci société bi nekk ci jàmm ak paix ak sécurité, ndax loolu mooy thème bi, mooy média, paix ak sécurité. Moom premier ministre jeexalee ko addu it ci li nga xamante ne jukki naa ko sànq day Aram Touré.
Jërëjëf Pape. Pape Moussa.
Ko tàmbali wala ci Abbas.
Suñu ah ah non, c'est que généralement dañuy xasee ne non, dañuy xasee ne journaliste yi bëgguñu ku leen di critiquer.
Booy wax du commencé man, booy wax ci journaliste tàmbalee ci man. Fii nga waroon a tàmbalee. Fii ci journaliste yi nga waroon a tàmbalee, man maa def soog a ñëwaat.
Ah, da may delloo bal bi. Garaaw, bàyyi ma centré ma centré jox
Waaw, nga tàmbalee baaxul.
Ma ne
wala ma jox Pape amul benn par ah déet
Wala nga commencé ci sa bopp wala Pa Ousmane rek.
ma ne li Amadou
non.
Mais
Abbas.
wax moo la dëgg.
commentaire al balaa ngaa dem, loo xam ci loolu yow.
La mu wax moo la dëgg eh.
Bon.
Pa Moussa waa na njëkkee
Laaj nañ la.
La mu ma ne
paasal.
Non, nañ la njëkkee yow.
la am eh la ma ne la da koo ako la Amadou wax moo la dëgg.
Tël naa bal bi ci paasal.
Saay xam nga réew mi dana changer par force. Incha par force. Xam nga lu neex ci affaire bi, kilifa?
Waaw.
Est-ce que xam nga ni li coow li bare bare, président Macky Sall maara day um si laa wax. Bu ñu demoon sax bañ na teg na fi candidat am, candidat am bu toogee ci moom lay jub. Maa la may bi. Dama lay wax lu mel ni midi. Yow Yàllaa yor réew.
Déedéet, am na.
Dama la ne bu demoon tey bañ ne non non jël na candidat te candidat am ci moom bu toogee 8 heures, mi 8 heures 5 jublu ci ay mbiram. Moo tax président Macky Sall moom rafetal ak sénégalais yi rekk ko war. Ndax ëllëg barke alxuraan rafetal ak population sénégalaise ba nit ñi ne ndeysaan mu ngi dem mooy chance am. Leneen lépp la ko kilifa bi wax, il est plus que trop tard. Faw mu bàyyi si xel, foog président Macky Sall am ay nit ya baax yu nekk ci wetam yu ko naan kilifa bi bu fekkee nag dafa am loo dee teg bàyyil. Am na jamono président Macky Sall waxoon ne tollootul fu muy manipuler fu muy dina fàttali discours boobu waxoon na ko fi fu muy voilà ce n'est plus waaw. Malheureusement ci liy feeñ ci li ñoo gis daa mel ni loolu la ngi continuer. Bu dee loolu la, est-ce que xam nga lenn nañu Yàlla may fekkeektal waajal leen opposition bu metti diggante Amadou Ba ak président Macky Sall.
Après 2000 kii bi février.
Waajal leen ko nii, waajal leen ko nii, Yàlla nañu Yàlla may fekkeektal. Le salut de Amadou Ba, c'est de lui faire face. Moo xam mu yéex, moo xam mu gaaw. Maa la wax bii Amadou kilifa bi baal ma de bu dee yàq naa plan yi. Ce que le président Macky Sall a dit à l'endroit de la presse hier, Su dee Amadou Ba lii la wax ci clôture, ma ne waroon nanu.
Li président wax amul.
Lu am ci li président wax?
Théâtralisation revue de la presse.
Théâtralisation de la revue de presse.
Ah, théâtralisation bu Waaw, non, su fekkee da kaa wax te mu concerné Ahmed Aïdara mi doon def revue de presse bu neex.
Ci titre yi nee na la ñuy yem rek. Ah, yaa tudd tur nag.
Maa ko tudd. Ahmed fi def style de revue bi muy wax.
Waxuma daa tudd tur.
Te revue boobu Ahmed, nit ñi ci lañ ko bëggee. Revue boobu Ahmed def na ko moom laata muy falu. Ahmed nekk waayam lool, mu fonk ko ci lool, mu bëgg ko si lool, Ahmed di ko défendre lool. Yàlla dëgg la bëgg ka waxu bii wax bee. Président dafa juum, président dafa juum foofu daa foofu moom du débat. Mënoo toog ak àdduna bi yëpp, presse àdduna bi yëpp toog sa biir dëkk ngay wàcc say njaboot, même sax bu dul dara sax, loolu mënut a nekk. Malheureusement, le constat que je fais amèrement moo di ne président Macky Sall, hélas, dafa dundee trop ak ego à l'endroit de son magistère. Maanaam nguuru président Macky Sall yëpp ego la. Def lii lan la neexut a wax, kilifa la, mais c'est la réalité. Nous avons vécu de 2012 à maintenant comme si, ok, Aram a fait, je lui règle son compte, Pa Moussa a fait. Loolu nguur bu dee loolu mënut a ne. APR looloo tax man ma bokk ci ñi naan safewunu, barewunu, safewunu, soof nañu, soxor nañu. Mais aujourd'hui, lii kilifa bi wax di Amadou Ba, un journaliste vertueux est d'abord courageux. Président Macky Sall su waxee woon noonu démb, kenn du mer. Waxewul noonu. Ni mu waxee mooy yéen amu leen valeur, toju leen fii, du ngeen kii, joxal ma kii taasu ataaya bi, jox ko ko ak taasu café yi mu débarrassé. Bon débarras, comme à l'endroit de ce régime apériste là à qui on dit bon débarras, partez s'il vous plaît, partez comme ces tasses là. Yàlla na Yàlla def ngeen dem comme kopp yi, dem leen ni kopp yi, jëlal kopp yi jox ko.
Mais kopp yi moom la ñuy naan waat di
Ma ne na kopp yi Gàddul ma kopp yi mu Ñi appel ñii la appel Non, dellu soit bi xam nga lan la.
Waaw, day ñëwaat de. Dëgg de, kopp yi. Moom la ñuy naanee deuxième.
Beneen nguur a ñëw. Beneen léewal nga naan.
Ci même forme, Ci même forme kaas yi.
Léewal.
Mais de même kaas la ñuy naan.
Waaw, ci même forme yi.
Mooy Sénégal local bi, kaas yi mooy local bi.
Ah,
Léewal nga naan. Deuxième beneen la. Beneen nguur la. Les hommes.
Les sore.
Mooy
kon kaas yi mooy institution.
Na dem. Réew mi toll foo xam ni foofu gis nga ni ñoo reetaane nii lii la ñu soxla.
Oui, c'est
Mais 2012 à maintenant, stress bu ñu dund. Xool leen ñaata sénégalais la ñu ñàkk ci réew mi.
Oui, ça fait mal.
Yéen wala réalisé wu leen ko. Il y a 2 mois, 3 mois, qu'est-ce qu'on nous dit? 1500 sénégalais yu des ci ndox mi. Il y a 2 mois, 3 mois, ñu ne la ci émigration de 2017 ou 16 à maintenant, on aurait perdu 7000 personnes. Mais sawaay te ñu ngi dund. Waaw, léegi nag ñun ginnaaw loolu yëpp daj nañ ko, jàpp ñu la, tëj ñu la, saagawuñ la, sànniwuñ la xeer, yaa xeeti banu demal ci jàmm ak salaam. Waaye ci dem bi sax pour tàggatoo sax foofu nu sànni ay doj. Ña xool journaliste yëpp devant la presse francophone. Déjà hérésie weesuwul la presse francophone. Tu vas jamais biir France toog fa naan way la presse allemande, la presse chinoise. Ba tey ba sànq président Macky Sall nguuram hélas dafa ñëw dugalaat ñu ci làmmiñu France, ci gémmiñu France, et cetera. Ngay wàcc aéroport bi nga xam ne noo ko moomal suñu bopp, def ci suñu alal, sonn ci lool. Noonu ñu ne la écran yëpp France 24 dañ la ci tegal. Aliou, mel ni ñooñu jur. C'est anormal. Ngay dugg ci hôtel yi faa dugg ñu dóor la France 24 comme si voilà lii nga war a dund. Maa def waaye lu maa bañ a tudd. Sarab lii, sarab lii, sarab lii, àgguma si sarab lii la ma wax, te sarab ba la ma yem.
Dégg.
Sarab Te sarab ba la yem.
Yaa koy wax, wax ak dégg.
Sarab la yem de.
Sarab laa wax, sarab lii si li noo dund si lu bon, sarab lii. Ah, waaw, ca àgguma sa bu àggee nag la ñu koy noté. Waaye mab xel nag mën naa sore, mën na romb itam. Te mën na ma tëju sama biir nekk ka ma neex u daggal nag. Fa mu ka xalaat ne rek, ka xalaat rek ak moom, ka xalaat rek a moom ka.
Merci Passa.
Waaw.
Génn nga ci presse bi. Aéroport nga ne woon.
Alhamdulilah.
Merci.
Waaye li Amadou Ba moo la dëgg fi mu nekk nag, déglu leen Amadou Ba de. Waroon na ak président Macky Sall de li mu wax nii. Am na ku ko fi juñ sànq, xaw ma kan la, Aliou, xaw ma kilifa. Nan wër kat, xam nga lu nu war a lijjanti. Kan moo la candidat président Macky Sall officiellement? C'est Amadou Ba. Est-ce que amut keneen? Laaj bi nag seen nañ kaa laaj, ndax taxawaay bi digganteem ñagas na lool.
Abbas.
Adja Aram,